Jërë ngeen jëf sunu mbokku internet yi ñuy bàyyi xel à travers sunu différentes plateformes, nuyu na leen baax di leen jaare ca fañ leen daan nuyoo, muy la chaîne leader Actu People. Comme ni ñu ko faral di defee rek, di leen toppal ñi nga xamante ni ñoom ñooy borom xam-xam yi, ñi nga xam ne Yàlla dañ leen a baaxee xam-xam, ñu ci dimbale jaamu Yàlla yi ci wàllum ñaan ak paj. Yaakaar naa jëmm ji ñu jàkkaarloo muy sëñ Abdoulaye Souaré nekk na jëmm joo xam ne kenn dootu ko présenté ci mim réew à travers résultats yi ama am solo yi nga xamante ni mu ngi koy def ci wàllum faj ak ñaan. Sëñ Abdoulaye Souaré mooy borom ceetu téléphone gi, comme ni ma koy waxee. Kenn la ci réew mi, mooy koo xamante ne bii boo ko wooyee allo rek, téléphone am bi nga xam ne ci moom lay wuyoo téléphone, ci lay seetale wax la lépp loo xamante ne bii aajowoo ko. Cheikh bi, tey ñu war a waxtaan ci li nga xamante moom mooy xarum tabaski ak ngëneelam. Xarum tabaski am ay ngëneel yu yaatoo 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 yoo xamante ne bii bëgg naa ñu faram-fàcce ko. Waaye bala may guddal wax ji, naa la bàyyi nga nuyoo ak mbokk internet yi, ñu soog a dugg ci waxtaanu cheikh bi.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Barke borom Tuuba, barke borom Tuuba, barke borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokki jullit, ñoo ngi leen siyaare. Di siyaare waa Sénégal. Di siyaare mbokk waa bitim réew. Di siyaare waa Actu People yëpp. Di leen siyaare baax a baax, alhamdulilah. Di leen ñaanal gudd fan ak wër.
Amiin yaa rabbal
rafet ci barke alxuraanu karim, macha Allah, Yàlla mën na ko.
Amiin yaa rabbal alamin.
Di nuyu ñi nga xam ne ñoo ñu safoo di ñu seetaan, ñu topp. Am na ñoo xam ne dañ may woo naan ma ñoo topp. Yow la ñuy topp, ak ñoom ñoo xam ne ñoo woo naan ma yow rek la ñuy wër, moom la ñuy, yow lañ bëgg. Macha Allah, bari na, muy góor muy jigéen.
Dëgg la.
Ñoo leen di nuyu baax a baax a baax a baax a baax. Yal na Yàlla defal leen jàmm ñoom.
Amiin yaa rabbal alamin.
Defal ñu ko mboolem jullit ci barke alxuraanu karim.
Amiin yaa rabbal alamin.
Asalaamaaleykum, bisimilah.
Waaw kay, comme ni nga ko waxee Cheikh bi rek, ci noonu laay nuyoo waa diaspora bi yëpp, képp koo xamante ne bi yaa ngi topp suñu chaîne bi à travers ci YouTube bi ak ci nga xamante ne moom mooy Facebook ak TikTok ak Instagram. Nuyu naa ñëpp waa diaspora bi, bàyyiwuñu kenn. Cheikh bi, fi ma bëgg ñu commencé waxtaan yi bala maa ñëw ci xar mi mooy wàllum seet, seetu téléphone gi. Sëñ Abdallah, képp koo xamante ni wax nga sëñ Abdallah, xel fi mu njëkk a dem mooy borom seetu téléphone gi. Sëñ Abdallah ak seetu téléphone gi.
Waaw, jërëjëf Cissé, ñoo ngi lay siyaare ba alhamdulilah. Waaw, seet de moom li ma ci mën bëri na. Mais seet ba ma jëlee seet boo jël daal nit ne la mën naa ko. Ma indi seetu téléphone bi. Boobu miracle la.
Dëgg la.
Waaw, fi mu toll nii moom boobaak léegi dégg ko kenn ku leen ne sama téléphone lay seetee.
Waaw, muy seet bu yéeme de.
Waaw, bu yéeme, waaw, macha Allah. Bu fi toogee sax nga koy seete, dalay xool, dalay xool ba pare. Waaw, même boo ko waxee ba pare dalay xoolaat rek. Dalay xool xool, xam naa da koy jomal daal di tax téléphone bi nga yore di ko seete. Waaw, loolu la.
Mais man seex bi dama def seetu téléphone, man dafa nekk loo xam ne daf ma yéem, ndax seex bi da koo jàngal wala seex bi seet doo la ci moom?
Waaw, doola ci man de.
Dëgg la.
Doola ci man seet. Yàlla xam na ko, ma ne la bu mën a yóbbu ne la ma ko judduwaale. Déggoo li ma la wax?
Dëgg la.
Dem maa ngi toog ak sama papa ak sama benn mag, maa ngi ko naan ko: man lu war a ñëw dama koy xam. Lu war a ñëw si man, man ma koy xam, wallahi taala.
Allahu akbar.
Yàlla dimbale na ma loolu, te loolu yàgg na ci man nag. Ba ma doonee xale ba léegi.
Allahu akbar.
Lu war a xew dama koy xam.
Dëgg la.
Benn moment itam day am yoo xam ne dañuy ñëw woon la ay seet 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 seet. Waaw, yow yaay xool yi nga xam ne bëgg nga ko, nga topp ko, mën ko.
Dëgg la.
Yow bëggut nga bàyyi. Mais amut seet bu ma mënut. Waaw, ram li noonu nga gis noonu laa ko mëne.
Dëgg la.
Petaaw noonu laa ko mëne. Seetu ndox ni noonu laa ko mëne.
Dëgg la.
Seet bi nga xam ne nga ñaan ci boppu xale bi nii bàyyi ko muy wax. Noonu laa ko mëne.
Allahu akbar.
Même seetu loxo nii. Wala loxo bi rek noonu laa ko mëne. Waaw, mais nag yooyu yëpp mën naa ko ba pare teg ko fee. Mais seet téléphone bi daal laa jël mooy sama miracle daal.
Mooy sa miracle daal. Mooy loo xamante ni bi daal sa identité yow kenn yaa ko
Waaw, man kese, waaw, man maa ko teg man kese.
Macha Allah. Sëñ Abdallah Souaré, borom xaas, borom def gis, foo bëgg ñu dugg cheikh bi mooy wàllum nopp. Ndax jamono ju bëree bëree bëri, jamono ji sëy yu bëri ñu ngi yëngu. Ba kenn ku ne ki nga yor nga téye ko sa biir néeg dafa baax lool ci néegu sëy. Muy góor muy jigéen, nga takk sa soxna indi ko ci kër gi, toppatoowul la, mu bàyyi la fa dem di taxawaalu, wala sa borom kër indi la ci kër gi ba pare bàyyi la fa dem topp ay xale yu jigéen, neexul ci xol. Cheikh bi ay nopp yor ay nopp yoo xamante ne bii képp koo xam ne jëflante nga ak moom, ki nga yor dina toog sa wet.
Waaw, jërëjëf Cissé. Waaw, nopp moom damaa jàppoon ne ci man la dëppee moom. Sobo la bu wër peng. Waaw, damaa jàpp ne ci man la dëppee.
Dëgg la.
Waaw, macha Allah, ndax kuñ si jëflante ba pare, muy góor muy jigéen, bu dee sa soxna ba nga bëgg mu toog sa wet, loo wax mu ne gonga, loo wax mu ne waaw. Yàlla xam na ne buñ jëflante ma defal la si nopp. Am na nopp yoo xam ne mu la ko joxee, dama lay jox yi nga takk ko. Yii nga def ko fuy tooy.
Fu tooy.
Waaw, yii nga def ko ci biteel, def ko meew, Meewu xar wala meewu béy wala meewu kii nga def ko fi sedd. Yàlla xam na ne loo wax mu ne waaw.
Allahu akbar.
Waaw.
Dëgg la.
Du mooy mukk man, ndax man dama liggéey ci alxuraan di ko du liggéey ci ay fas.
Ci liggéey ci ay fas.
Waaw, ñaari yëpp man bu may liggéeyal nit loolu laay liggéey, moo tax man ma ñemee ne bu ma lay liggéeyal boo gisut ma delloo la sa xaalis. Waaw, loolu itam presque koo gis mu wax ko rek xamal na ci man la ko déggee.
Waaw, su ma la liggéeyalee de boo gisul résultat ba delloowaat la.
Waaw.
Nee na foo koy dégg ci kër sëriñ bi foofu si kër sëriñ.
Foo ko jëkk dégg ci net bi de, si man mii la ko déggee. Ba ma koy jëkk ba ma koy wax ba léegi.
Te muy lu wér.
Yàgg na.
Dëgg la.
Waaw, site internet yi ba comme ça 2019 2020 lañ commencé ñëw. Boobaay léegi maa ko fi wax.
Dëgg la.
Ñeneen ñi ma gis ñuy wax itam samay wax la ñuy toppandoo.
Waaw.
Waaw, macha Allah.
Dëgg la.
Waaw.
Cheikh bi, ci loolu laa bëgg ñu dugg ci li nga xam ne mooy wàllum papier. Ndax moodu moodu yu bëri jamono ji toll nañ ci jamonoy vacances. Am ñu bëri ñoo xam ne dañuy déposer seeni papier muy yéex a génn. Sëñ Abdallah man lool ñaan ci li nga xam ne moom mooy wàllum këyit.
Waaw, wàllum këyit de li ma la si wax rek, maanaam ñun buñ ko xoolee ba xam lan moo la téye. Ndax nit ki mën ngaa mën a ñaan lool, mën ngaa mën loo def mu am antu.
Dëgg la.
Te ko foo fekk kooku dafa tëju.
Waaw.
Dafa tëju.
Dafa tëju.
Te gis nga ku xas tëju, ku xas umu.
Waaw.
Fekk raxasoo yaram yi, loo ko ñaanal it ci ngelaw li lay dem.
Waaw.
Sëriñ bi mën naa mën a ñaan am ijaaba lool di la ñaanal, waaye boobaa daa am lu tëj sa yaram yi. Fekk dindi woo ko rek doo mën a am li nga soxla.
Wallaay dëgg la.
Loolu yëpp da ci am, wala nit a ñaanal la foofa di la yàqal. Liggéey la yàq say mbir yëpp. Nga xam ne yàqu nga. Loo foo jublu mu yàqu. Loolu yëpp nag mooy seet bi, mooy buntu bi rek.
Mooy buntu bi.
Lu ma ci liggéeyal nit dama lay seet ba xam lan moo ko waral.
Dëgg la.
Ak lan moo koy def. Bu amee ay sarax man la génne, bu amul ay sarax man la amul ay sarax.
Dëgg la.
Ñaanal bu ñu waxee bu juboo, incha Allah diir bu gàtt nga gis sa résultat.
Macha Allah.
Nga am ay kayit bu soobee Yàlla. Waaw.
Cheikh bi, ku ne xam na ne ñu ngi jëm ci fin d'année. Fin d'année ku ko wax wax ko ak concours.
Waaw.
Cheikh bi ay lool ci ñaan ci wàllum concours. Ñu xam ay résultats yu am solo yoo xamante ne bii ñi jëflante yoo xam nañ ko.
Waaw, jërëjëf Cissé. Wàllu concours, wàllu résultat, yooyu yëpp moom macha Allah dañ ci liggéey. Am na yoo xam ne mosaguñ cee wax, ay football, ay yooyu yëpp. Te loolu yëpp ay xëccoo la. Ay ndam mi nga wax concours rek moo tax ma xool ko.
Dëgg la.
Concours itam noonu ngay gis ku ma ci liggéey ñu sartoo. Yàlla xam ne dama naan la li ma lay wax boo ma ko fayee, ma defar la, boo gisut ma delloo la sa xaalis.
Laa ilaaha.
Li ma ciy defal yëpp macha Allah, Yàlla dimbali ma dañuy am résultat.
Waaw.
Nii nii am na yoo xam ne liggéeyal naa leen fii yoo xam ne war nañ koo jël si fii gannaaw suba ak gannaaw suba.
Dëgg la.
Yàlla xam na ko, ndax am na Dakar ñu war a nekk. Concours bi le 14 lay nekk.
Dëgg la.
Du ma fekk fii. Moom may fekk Diourbel.
Day fekk nga génn.
Waaw, ma fekk ma génn. Loolu moo tax nag ma liggéeyal ñenn ñi pour ñu jël si ko. Diggante bi balaa boobu ñu mën koo jël.
Wallaay dëgg la.
Waaye incha Allah ku ci am chance daal ñu jëflante. Incha Allah dinaa la defal loo xam ne kiis boo xam ne bopp bi du fàtte. Dinaa la liggéeyal loo xam ne incha Allah boo ko jëlee ba def ko ni ma la wax.
Waaw.
Leen nga def ko ci bic bi nga bind ko.
Waaw.
Incha Allah foo jaar at mi moom.
Allahu akbar.
Macha Allah, même boo doon naba sax dangay at mi.
Laa ilaaha illallah.
Bu soobee Yàlla.
Mu ngi noonu comme ni ma ko waxee. Képp koo xamante ne bi yaa ngi jëm ci wàllum concours, ku ne xam na ne élèves yi dañuy jàng sonn lool, waaye dañuy dem ba jour yi nga xamante ni ci lañ war a defee examen mel ne dañ leen di gëlëmal. Cheikh baa ngi nii, Cheikh Abdoulaye Souaré, borom xaas, borom def gis. Jokkoo leen ak moom su ngeen bëggee am ay résultats total.
Dañuy liggéeyante. Dañuy liggéeyante si biir.
Dégg nga loolu.
Da ngay xam ne kii moo la mën, moo la raw, nga ne ko diw rek laa ragal, diw waaye nekk si kii ak yooyu.
Laa ilaaha.
Yooyu, waaye man moom du ma ko wax loolu, dama naan la ñaanal sa bopp rek.
Dëgg la.
Muslaay.
Waaw.
Ñaan Yàlla, waaye man du ma liggéey kenn.
Macha Allah.
Du ma liggéeyal kenn luy yàq.
Luy yàq. Numéro baa ngi noonu affiché ci écran bi, mooy 77 506 35 18, wala nga woo ko ci Tigo bi mooy 76 878 85 13. Képp koo xamante ne bi incha Allahu rabbi Yàlla dimbal na la ba nga jokkoo ak moom balaa concours yi, incha Allahu rabbi di nga admis total. Cheikh bi, bala maa ñëw ci xar mi, bëgg naa ñu wax ci wàllum rab comme ni nga ko waxee. Feebaru rab dafa nekk loo xamante ne bii dafa bëri ci jamono jii ñu ne. Cheikh Abdoulaye Souaré ay lool ci faj rab.
Waaw, jërëjëf Cissé. Rab moom macha Allah. Lu ma lay wax rek.
Dëgg la.
Yàlla xam ne ku koy daanu ba aj si fii. Bu ma commencé tufli rek mu bàyyi.
La ilaha illallah. Allahu akbar.
Yàlla xam ne rab sax du agsi fii, boo agsee fii rek bu commencé daanu, boo agsee fii rek mu commencé bàyyi. Waaw, ndax rab ñemewu ma, jinne ñemewu ma. Yooyu man maa la ko wax.
Macha Allah.
Jinne maanaam rab day am yoo xam ne moom judduwaale lay nekk.
Waaw.
Dañ lay topp say waajur ba bu agsi. Am na ñoo xam ne dañ lay dab. Am na ñoo xam ne col yi ñu jigéen ñi ñuy bon yi ñuy sol.
Yi bon yi ñuy sol.
Te lañ leen di duggee.
Dëgg la.
Loolu moom mooy yëf yi nag.
Waaw.
Loolu mooy yëf yi. Léegi loolu yëpp nag li ci mën a nekk mooy da ngay wutu kaaraange, wutu muslaay loo xam ne du la topp. Waaye léegi moom nit ñi sàggan nañ sàggan moo xam ne koo gis rek rab la ngeek moom. Boo ko séenee muy dem wala mu toog rek da nga xam ne kii am na lu nekk ci moom.
Wallaay dëgg la.
Ñii mu yàqal leen sëy, Ñii mu màggat la leen, ñii mu yàqal leen bañ am doom.
Dëgg la.
Ñii ku mu àndal ñu baante.
Waaw.
Te loolu yëpp rab bi moo koy def.
Wallaay dëgg la.
Rab dafa bëri ay façon, day am rab kese, day am bu ànd ak jinne. Bu ànd ak jinne au général ku ko yore, bu amee jëkkër sax mu rey ko.
Laa ilaaha.
Sa liggéey du dox. Day dox di taxaw, day def nii. Yàlla xam na ko.
Allahu akbar.
Dafa xaw a doy waar yoo yëpp, waaye sëriñ boo dem mën na la rañale, mënu laa faj.
Dëgg la.
Waaw, ku mën a rañal nag mën a xam bii ak bii mooy bii, bii ak mii.
Rab ak jinne. Waaw.
Dina mën a nekk.
Dëgg la.
Waaw, macha Allah.
Jërëjëf.
Moom ku fi ñëw moom sa aju faju bu soobee Yàlla.
Cheikh bi, laa bëgg ñu wax ci wàllum sport. Ñu tënk ko wàllum sport général laay wax, wàllum football, basket, lambu. Lépp loo xamante ni jublu na ci wàllum sport. Cheikh Abdoulaye Souaré di ñaan ci wàllum sport. Di ngemb ay mbër, di defal ay joueur, di defal ay basket. Cheikh Abdoulaye Souaré ay lool ci sportif yi.
Waaw, sportif laa lay wax rek. Yàlla xam na lu ñuy xëccoo.
Waaw.
Yàlla dem na ma si football moo gën a métti nii.
Dëgg la.
Mais bu ma taxawee ci équipe bi ba def ko.
Waaw.
Mën naa football ba pare du ma jël bii. Wallaahi def naa ko ba dem final. Jëluma bii.
Waaw.
Jël équipe mu muy def poule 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 ba demi final ba final.
Waaw.
Te jëluma benn bii.
Macha Allah.
Waaw, yëpp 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 dama leen a gagné 1-0 1-0 ba.
Allahu akbar.
Yàlla xam na ko.
Laa ilaaha.
Waaw, loolu moom ñëpp xam nañ, boo laajee. Man la borom trophée yi.
Dëgg la.
Man la ñu koy wax.
Waaw, Souaré borom trophée yi.
ndax yow yàlla Waaw, wallaay wallaay. Yàlla dem na ma si moom loolu. Mën naa ko lool football, bu ma naree gagné sax match bi dama koy fexe mu yàqu.
Laa ilaaha.
Bu ma naree gagné, am na lu may saraxe, ay sarax.
Dëgg la.
Bu paree ay këriñ lay boole leneen leen boole ko. Moo ko saraxee, incha Allah bu ma naree gagné match bi du àgg.
Macha Allah.
Dañuy xeex rek mu yàqu.
Laa ilaaha illa.
Waaw, Yàlla xam na ko.
Allahu akbar.
Waaw.
Mooy noonu. Cheikh bi, foofu laa bëgg ñu duggee ci li nga xamante ni moom moo waral wax ji. Ku ne xam na ne fii ak ay fan yu néew ñu jëm ci tabaski. Tabaski am lu ñu làmboo muy xarum tabaski. Xarum tabaski am ay mbóot ak i secret yu bëree bëree bëri yoo xam ne nekk na ci, yoo xam ne Cheikh Abdoulaye Diouf Souaré bëgg na koo toj. Benn par benn tey. Képp koo xamante ne bi yittewoo nga ko, nga woo ko téléphone ndax nga am ci loolu nga xamante ne bii promotion lay doon at ba at.
At ba at, waaw.
Cheikh bi, xarum tabaski ak li mu làmboor. Ñu commencé xar mi. Comme ni nga ko waxee, boo ko wombatee ba ñëw indi ko sa kër. Xarum tabaski d'abord.
Waaw, jërëjëf Cissé. Xarum tabaski moo ngi nekk xar boo ko jëndee.
Waaw.
Ba indi ba dugal ci kër gi rek. Boobu la commencé nekk xarum tabaski.
Dëgg la.
Léegi même bi nga ki nga yar, boobu moomagu ko.
Waaw.
Waaye ki nga jënd ba nga xam ne bii nga war a tabaskee.
Waaw.
Boobu moo waral xarum tabaski. Boo utee ngooñ taajal ko. Ut ndox taajal ko. Moo ngi lekk ak bu mu bi nga koy yeewee.
Dëgg la.
Loolu yëpp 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 xar mi si boppam lépp ay miracle la. Yàlla xam na ko, xar mi ba fii ba mu commencé ba mu jeex. Man am na si yu ma si liggéey.
Waaw.
Ci wàllu buum bi. Ci wàllu ndox mi.
Waaw.
Ci wàllu ngooñ mi.
Dëgg la.
Ci wàllu xar mi gémmiñ gi. Maanaam làmmiñ bi.
Làmmiñ bi.
Bëñ yi. Bopp bi. Spécial. Béjjën yi.
Dëgg la.
Res bi.
Dëgg la.
Mbàq mi. Yooyu yëpp dama ci liggéey, même ba ci yax yi nga xam ne tànk gannaaw yi nii.
Ba ci yax yi.
Yooyu waree pax bi.
Mu ngi noonu.
Yëpp dama ciy liggéey.
Dama bëgg ñu toj ko benn par benn, cheikh bi. Ñu commencé ko ci buumu xar mi.
Waaw.
Cheikh Abdallah am na lu mu ci liggéey lu yéeme yoo xamante ne bii ku jokkoo ak Cheikh Abdallah bëgg ci liggéey yi nga xam ne moom lay def ci buumu xar bi, incha Allah moo defal la ko. Cheikh Abdallah, ñu ñëw ci buumu xar bi.
Buumu xar bi, dama ciy liggéeyaale tul.
Tul.
Waaw.
Laa ilaha illallah.
Mën naa cee liggéey tul.
Allahu akbar.
Mën naa cee liggéey itam koo xam ne dafa am ay xale yu bu góor ak bu jigéen. Bañ li xew si jamono bi léegi ñu violé Mu yàqu wala kii.
Waaw, xale yi yàqu, waaw. Allahu akbar.
Yàlla xam na ne dama ciy liggéey loolu yëpp. Yooyu dama ko siy liggéey, bu ma si liggéey ba pare, sa doom bu dee góor la.
Waaw.
Du taxawaalu ji. Bu dee jigéen la, du taxawaalu ji, comme ça te moom du ko def.
Dëgg la, bu dee jigéen la, kenn du ko mën a violé.
Kenn du ko mën a violé.
Bu dee góor la, du wër di ëmbalaate.
Waaw, bu dee góor du wër du ëmbalaate.
Dëgg la.
Loolu moom mën naa ko liggéey si buum bi incha Allah, te itam at baat lay am, ku si kii itam da ngay demandé ñu mën la ko liggéeyal.
Dëgg la.
Soobee Yàlla moom dëkk yi. Tul bi it dañ ko siy liggéeyaale. Tul boo xam ne incha Allah boo ko si liggéeyee, bu soobee Yàlla, maanaam ndamal weñ lay nekk, ku góor it mu dam rek.
Laa ilaha illallah.
Macha Allah, dañ koy liggéey ci buum boobu.
Allahu akbar. Bu ñu jógee ko ci loolu buum gi, dama bëgg ñu wax ci ngooñ mi. Ngooñ mi nga xamante ni moom nga jógal xañ mi xar mi. Mu war ko lekk pour dem ca fa nga xamante ni fa nga ko war a rendee te jour tabaski bi.
Waaw, ngooñ mi dama ciy liggéey bayre.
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 Laa ilaha illallah.
Ngooñ mi dama ciy liggéey bayre. Dama ciy liggéey itam ci wàllu koo xam ne dafa am diabétique.
Jabet.
Waaw, diabète. Yooyu dama koy liggéey si ngooñ mi. Yooyu itam ku ko soxla ku ne, at ba at lay am. Incha Allah bayre boobu itam bu ko ci defee si ngooñ mi, incha Allah moom foo mën a dégg fu nit mës a lekk gerte, di nga mën a siiw ba àgg foofa.
La ilaha illallah.
Loolu moom man maa la ko wax.
Allahu akbar.
Dañ ko siy liggéey par at ba at rek lañ siy liggéey.
At ba at lay am.
Waaw.
Macha Allah. Seex bi, bu ñu jógee ko ci ngooñ mi, ñu wax ci ndox mi. Ndox mi nga xam ne tànq nañ ko, jox ko xar mi pour mu naan ko. Ginnaaw bu xar mi naanee ba desal ca ndox ma.
Waaw, ndox moomu mën na def bayre.
Waaw.
Mën na jigéen joo xam ne dafa nekk jigéen ju wérut, nga bañ mu avorté.
Dëgg la.
Ndox moom da koy def. Te itam nga boo demee ba nekk toll ci weeram it, ndox moom mën naa tax kenn du ko opéré.
La ilaha illallah.
Bu soobee Yàlla. Yooyu dañ koy liggéey si ndox mi. Même njarata it, nga bëgg mu jar it, ndox moom mën na ko.
Maanaam loo jaay mu jar.
Boo jaay mu jar.
La ilaha.
Ndox moom am na loo koy booleel, boo ko si wisee rek, incha Allah du ko yendu sax te jënduñu ko.
Allahu akbar.
Macha Allah, loolu it ba léegi dañ koy liggéey, ku ko soxla day demandé. At ba at lañ koy liggéey.
At ba at lay am.
Bu rombee rek dootul amati.
Mu ngi noonu, comme ni nga ko waxee, numéro Serigne Abdallah Souaré, borom xaas, borom def gis, numéro téléphone baa ngi noonu ci écran bi. Lii ñuy wax at ba at lay am. Képp koo xamante ne bii yittewoo nga ko, incha Allahu rabbi, boo ko contacté mu mën la boole ci commande yi, ndax limité la, dafa am nombre boo xamante ne bii moom la mën a yem. Numéro yi moo nekk noonu, mooy 77 506 35 18 wala 76 600 878 85 13. Incha Allahu rabbi, soo ko wooyee ci kàttanu suñu borom, Cheikh Abdallah Souaré ngay jot. Cheikh bi, bëgg naa ñu wax ci xar mi ginnaaw bu ñu ko rende ba pare, ñu ñëw ci bopp bi. Bopp xar mi, ñu commencé ko ci làmmiñ wi. Cheikh bi di ci liggéey lu yéeme, lu doy waar ci làmmiñu xarum tabaski.
Waaw, xar bi, làmmiñ bi, danañ ci def ku cat jàpp.
Laa ilaaha.
Danañ ko ci dindi. Incha Allah buñ ko ci defee ba def ko ci, boo wutal la ci caw, di nga takk ko moom. Cat dootu mën ci yow bu yow boo yow boo abadan.
Mun def dootu la mën a cat.
Déedéet, déedéet.
Laa ilaaha illa.
Déedéet, dootul am. Ndax xam nga ñëpp dañuy dawal xaru tabaski. Waaw, chaque jour ñëpp danañ ko wuti.
Dëgg la.
Ñëpp dinañ ko lekk. Waaw. Waaw, macha Allah, kuy jullit ak ku dul jullit yëpp dañuy lekk.
Wallaay dëgg la.
Xaru tabaski.
Waaw.
Léegi loolu lépp buñ ci defee ba pare, cat mën nañ cee dindi la cat. Ba ilaa yow mi dim dootu la toppate. Loolu moom dañ ko see liggéey. Ku bëgg a yëkkatiku it mën nañ see liggéeyal loo xam ne it incha Allah day ànd ak moom, da nga yëkkatiku ba faw.
Waaw, ndax làmmiñ wi.
Waaw,
dama ji fu waay tolloo tabaski, tabaski, tabaski.
Waaw, tabaski, tabaski, waaw, moom kay mën naa yëkkati nit bu baax. Waaw, macha Allah. Te loolu itam demande la rek. At baat lañ koy defar. Nombre bu ñu ciy jël itam bu rombee duñ ko kii.
Dëgg la.
Bam liñ ciy liggéey bëriwut. Sax boobu moom buñ ciy liggéey.
Du bëri.
Déedéet, sept personnes rek lañ ciy liggéey.
Moom lañ ci liggéey.
Waaw, bu at baat rek.
At ba at.
Macha Allah.
Mu noonu Cheikh Abdallah, ginnaaw bu ñu waxee ci làmmiñ wi, bëgg naa ñu ñëw ci béjjën bi, béjjënu xarum tabaski ak ngëneel yi mu làmbool. Cheikh Abdallah, lan ak lan la ciy liggéey?
Waaw, béjjën bi danañ ci liggéey bayre.
Bayre.
Béjjën bi danañ ci liggéey itam buubu.
Buubu.
Buubu moom am nañu ancien ñoo xam suñu cosaan.
Dëgg la.
Xam nañu buubu. Waaw. Boobu moom dañ ko siy liggéey.
Laa ilaaha illallah.
Xar mi, béjjën bi, dañ ciy liggéey bayre, dañ ciy liggéey buubu. Béjjën moom, bayre bi it boo ko yóbboo ci ab medd rek.
Bayre bu yéeme la sax, dégg naa.
Bayre bu yéeme bu am doole. Loo xam ne moom far force nit ñi ñëw. Maanaam boo ko takkee moom te amoo gàllaaj kii muslaay, yee mën nga fee bañ a yàgg.
Laa ilaaha.
Da nga wut muslaay ba pare doot ko yore, ndax nit ñëpp danañ la jub si.
Dëgg la.
Danañ la jublu.
Nga ne ma béjjën bi boo koy defal nit, na koy defalaale muslaay mu yóbbaale ko.
Muslaay da laa ko defal yóbbaale. Bu ko defut du ko attan.
Dëgg la.
Du ko attan. Ndax medd lay nekk, ci ay tan lay nekk, foofu lay fanaan. Foofu lay ne. Loolu moo tax nga wut ko ba pare, wutaal ci met ba boole ko ca.
Dëgg la.
Fu mu mën a nekk moom.
Laa ilaaha illallah.
Ñëpp fekk ko fa.
Allahu akbar.
Macha Allah.
Macha Allah.
Met fu mu nekk Waaw, waaw.
moom fu nekk tam dina ko fa fekk. Allahu akbar.
Waaw.
Cheikh Abdallah, bëgg naa ñu wax ci sébritu li nga xamante moom mooy xarum tabaski. Pour ñu ko xamul mooy mbàq mi.
Mbàq bi, waaw.
Waaw.
Waaw, jërëjëf Cissé. Mbàq moomu da ngay gis dañ ciy liggéey ñam, dañ ciy dindi ñam.
Ñam.
Ku lekk dara.
Laa ilaaha.
Dañ ciy dindi ñam. Dañ ci itam def kaaraange ba léegi. Ak amoon kaaraange.
Kaaraange.
Waaw.
Laa ilaaha illallah.
Kaaraange ba léegi dañ ciy boole kaaraange boo xam ne at ba at lay am.
Dëgg la.
Waaw, waaw. Boobu dañ ko siy liggéey. Dañ ciy liggéey itam, maanaam itam koo xam ne maanaam njarata.
Njarata.
Dañ ko siy liggéeyaale ba léegi mën na ko.
bayre bu Bu forox.
Bu forox, waaw. Boo ko defee ba pare boole ko ay parfum yu muy àndal. Boo ko defee incha Allah loo koy moom moo jar ba léegi.
Allahu akbar.
Waaw, macha Allah, defe naa moom dara dara xaw tabaski daal. Dara gënu ko.
Dëgg la.
Même res bi.
Resu xarum tabaski.
Waaw, am na ñu siy def, boo xasee jël dootoo dem kaso bu mukk ba ilaa yawmi diin.
Allahu akbar.
Waaw, boo xasee lekk. Ci sa
Am na ñu lay defal nga boole ko res bi.
Waaw, boo Lakk ko lekk.
lakk ko lekk.
Billaay dootoo dem kaso ba ilaa yawmi diin.
Allahu akbar.
Même gis nga paaka bi rey xar mi. Paaka boobu rek am na luñ ciy bind, nga def ko si doomu taal, ci taal mu tàng.
Waaw.
Nga raxas paaka bi naan ko, dootoo fàtte ba ilaa yawmi diin loo xam sa bopp bi lay ne.
Allahu akbar.
Waaw.
Laa ilaha illallah. Paaka bi rendi xar mi.
Waaw. Waaw, moo tax xar léppam tabaski, léppam yiw la, léppam yiw la.
Allahu akbar.
Macha Allah.
Laa ilaha illallah. Jërëjëf sëñ Abdou, bëgg naa ñu wax ci der bi ginnaaw bu ñu feesee xar mi ba pare ba lal der bi yooyu mu am yoo xamante ne bi yu yéeme yéeme yoo xam ne yaa ngi ko ciy def.
Waaw, jërëjëf. Waa boo buñ ciyee xar mi ba pare, bu lal der bi. Der bi moom boo ko defaree ba mën na julli. Xam nga loolu rek yiw la.
Waaw, yiw la.
Fam tegee woon nag. Boo ko dindee suuf sa nekk ak ñaq jooju bu ànd ak karaw gi. Incha Allah am na loo koy booleel nga def ko jigéen joo xam ne dafa toog lu yàgg sëyiwut. Boo ko joxee balaa 3 weer mu sëy.
Maanaam fi ñu laloon der bi.
Der bi,
waaw. Allahu akbar, suuf si suuf.
Suuf si, waaw, Yàlla xam na ko.
Laa ilaaha.
Am na loo koy booleel boo ko joxee jigéen du kii. Incha Allah bo balaa 3 weer mu dem sëy.
Maanaam ku tëye am jëkkër.
Ku tëye am jëkkër.
Ku tëye am jëkkër, buñ ko defalee li ñu koy defal, jox ko sangat googu.
Waaw, Yàlla xam na ko, balaa 3 weer mu dem sëy.
Allahu akbar.
Bu soobee Yàlla, loolu moom man maa la ko wax.
Laa ilaaha.
Waaw, gis nga tënk yooyu itam téye woon baar yi.
Xar mi, waaw, tànk yi.
Waaw, ñu xam ne ay bant la ñuy samp.
Bant yi sampoon ci côté yi.
Yooyu itam kuy sa jabar ji dem nga bëgg mu toog ci kër gi. Loolu noonu la ci aaye.
Laa ilaaha Maanaam jigéen ñi nga xam ne dañuy taxawal rek di fayee ko dem ko ñëw.
Waaw, Yàlla xam na ko. Waaw.
Allahu akbar.
Jigéen rek lañ ko sañ a def nag, sañuñ ko def góor.
Allahu akbar. Ci sëñ Abdoulaye Souaré, borom xaas, borom def gis.
Waaw.
Laa ilaaha illallah. Mu ngi noonu, xarum tabaski daal kon léppam njëriñ la.
Léppam njëriñ la, léppam njëriñ la. Yàlla xam na ko. Xanaa bañ a xam de.
Dëgg la.
Mais ku ci xam dara, xam nga ne léppam njëriñ la.
Léppam njëriñ la.
Waaw, léppam njëriñ la, macha Allah.
Muy noonu. Képp koo xamante ni yittewoo nga ci lii Sëriñ Abdallah wax, jokkool ak Sëriñ Abdallah Souaré, borom xaas, borom def gis. Numéro téléphone yaa ngi noonu ci écran bi. Limité la, comme ni ñu ko waxee, dafa am nombre boo xamante ni bii moom lañ koy jël par at. Ku Yàlla def nga fekkee ren tabaski ren, fexeel góorgóorlu ba am ci li nga xamante ni moom la Cheikh Abdallah Souaré di joxe. Bu ren rombee, déwén la jëmati. Te déwén Yàllaa xam ñay fekkee déwén. Numéro yaa ngi noonu ci écran bi affiché, moom mooy 77 506 35 18 wala 76 878 85 13. Bu ngeen jokkoo ak Cheikh Abdallah Souaré, incha Allahu rabbi, wax ko seen commande, mu jublu ci yéen. Cheikh bi.
Deret ba lañ fàtte.
Deretu xar mi.
Waaw.
Laa ilaha illallah.
Deret bi moom incha Allah. Ku noppam di bën di xelli.
Waaw.
Wala du dégg.
Waaw.
Moo ci aay.
Mooy ñu commencé tëx.
Waaw.
Ak ñi nga xam ne seen nopp day bënn.
Wallaay moo ci aay. Ku mu dal.
Laa
Boo jéem a liggéeyal ci gaaw fii ak.
Ci deretu xarum tabaski bi.
Wala wallahi ak ndig luy metti.
Laa
La ci aaye. Ndig bu kuro nekkee sax boo ko ci liggéey, incha Allah boo ko takkee mu bàyyi ci lu Yàlla xam na ko, wallahi taalaahi.
Laa ilaha illallah. Allahu akbar.
Waaw.
Macha Allah.
Macha Allah.
Mu ngi noonu, Cheikh Abdallah.
Waaw.
Ñu kontaane la bu baax rek.
Jërëjëf.
Bàyyi la nga tàggoo mbokk yi.
Waaw, jërëjëf, ñoo ngi tàggu ñëpp, di nuyu ñëpp, di nuyu waa Actu People. Di leen ñaanal site internet bi Yàlla doon ay télé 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 ci barke Alxuraan Karim.
Amiin yaa rabbal.
Yàlla mën na ko ci barke Sëñ Tuuba.
Amiin.
Ci barke Sëñ Tuuba laa ko ñaan. Yàlla na Yàlla def jàmm ak salaam.
Amiin yaa
defal ñu fekk ko ay tabaski tabaski yu bare bare bare.
Amiin yaa rabbal alamin.
100 at ak fanweer lu mu tuut tuut ci barke Alxuraan Karim. Yàlla na ko Yàlla def ci barke Sëñ Tuuba.
Amiin yaa Amiin yaa
Ñoo ngi di ñaanal bu baax, di leen ñaanal ñi nga xam ne ñoo ñu topp, ñu seetaan, ñu safoo. Ñoo ngi leen di ñaan bu baax, di leen ñaan ngeen abonné nag ci site bi. Site bi mooy bu baax bi.
Dëgg la.
Da leen ko abonné bu baax a baax, di ko like. Ndax presque chaque semaine bu ne danañ def ñaari émission wala ñetti émission. Kon loolu tey loolu jafewu da yombut.
Dëgg la.
Kon leen abonné ci site bi. Ku ci abonné rek.
Incha Allah.
Yal na Yàlla yamal xiyaamee. Yàlla won la ajana bi nga war a taw.
Amiin yaa rabbal Amiin yaa rabbal alamin.
Yal na ko Yàlla def ci barke Yaa jégal ñëpp seen bàkkaar.
Amiin.
Barke Sëñ Tuuba.
Amiin yaa rabbal Amiin yaa rabbal alamin.
Jërëjëf, kontaan nañ ci yéen bu baax, macha Allah. Jërëjëf, jërëjëf.
Cheikh bi, ñu kontaane la bu baax a baax yow, di la ñaanal fan gudd ak wér gi yaram. Ñi la ñaan sa yàggaay am na njariñ, comme ni may seedee ñi nga xamante ni ñoom ñooy mbokki internet yi. Waajaa ngi nii, waajaa ngi nii rek doy na junj. Kii képp koo xamante ni jonjonte nga ak moom, da nga gis yokkute bu baax a baax a baax, di nga gis njariñ. Kon jël leen numéro téléphone yi ngeen woo sëñ Abdallah, borom xaas, borom def gis. Li tax ñu tuddee ko nag borom xaas, borom def gis du hasard. Maa ci xam dara man, ku dina ma laaj. Cheikh bi, kontaanee naa la. Di ñaan Yàlla, Yàlla yokk sa leer bu baax a baax a baax. Yàlla guddal fan yi, barkeel njaboot gi di jaay Seydina Muhammad. Mbokk yi wéy di abonné, di aimé, di partagé, mu gën a yaatu. Ñu del siwaat ak yéen beneen yoon ci benn borom xam-xam.